Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci seen Cours TV. Tey nag dañuy ñëw yéen ci li nga xam ne mooy 7 days of the week, mooy juróom-ñaari bis yi nekk ci semaine bi. Balaa boobu dañuy commencer wax lan mooy tey ak démb ak suba. Ok, yesterday mooy démb, today mooy tey, tomorrow mooy suba. Ok, léegi nag nañ dugg ci juróom-ñaari fan yi nga xam ne moo nekk ci semaine bi. Monday mooy altine, Tuesday mooy talaata, Wednesday, day bi duñ ko liir, Wednesday mooy àllarba, Thursday mooy alxames, Thursday, Friday mooy aljuma, Saturday mooy samedi, Sunday mooy dimanche. Ok, loolu mooy juróom-ñaari fan yi nga xam ne moo nekk semaine bi. Léegi nag bu loolu weesoo, dañuy jéemantu wax anglais. Let's try to speak English. Nañu jéemantu wax anglais. Boo xoolee entre parenthèse bi, ëpp yi ci kaw mooy représenté anglais bi, bi ci suuf entre parenthèse bi W bi mooy représenté wolof bi, comme ni ma ko gisee ci suuf nii. English mooy E bi, wolof mooy W bi. Ok, I want to tell you something. Dama laa bëgg a wax dara. Listen to me. Déglu ma. What do you want to tell me? Loo ma bëgg a wax? My problem in Wolof. Sama jafe-jafe ci wolof moom laa la bëgg a wax. What is your problem in Wolof? Luy sa jafe-jafe ci wolof? I am a Wolof. Man wolof laa. My father is Wolof. My mother is Wolof. Sama baay wolof la, sama yaay wolof la. I can speak Wolof. Mën naa koo wax, mën naa wax wolof. But I cannot write it. Waaye mënuma koo bind. I cannot write it. Waaye mënuma koo bind. Can you help me to learn Wolof? Mën nga ma dimbale ma jàng wolof? Where do you come from? Foo bàyyeekoo? I come from Senegal. Maa ngi bawoo Sénégal. Ok, bye. Lii mooy li leen indiloon ci wàllu waxantu bi ak li nga xam ne mooy 7 days, mooy juróom-ñaari fan yi. Incha Allah ba ci yeneen i vidéo. Ok, di la fàttali tim boo seetaan vidéo pare, waaw, bu vidéo bi amee importance da ngay bës tous aimé bi, mooy baaraam bi ci suuf. Boo ko bësee mooy wane ne vidéo bi am na importance. En même temps YouTube dañ xam ne vidéo bi am na importance, mais boo seetaanee rek bàyyi ko noonu, YouTube duñ jàpp ne vidéo yi ngay def am na importance, parce que ñoom si lañuy sukkandiku rek di mën a joxe say vidéo normal, incha Allah. Boo abonné ko tim nga abonné bu fekkee bëgg nga suivre suñuy leçon.